Tey su ma àndoon tey ak Macky Sall ci benn bokk baakaaram bi, procès bi vidé nañ ko yàgg na. Maa lank bañ, ànduma ak Macky Sall démb, ànduma ak Macky Sall tey, te du ma ànd ak Macky Sall ëllëg. C'est mon choix. Fu mu yem nag neex.
Ma jox la benn information. Gis nga, parmi les ministres de Macky Sall yi newoon fii, te kenn ka daw, kenn ka daw. Dans une banque parisienne aujourd'hui, on a découvert 8 milliards yu mu fa denc. Dans une seule banque, 8 milliards laa wax de, yu ñu découvert dans une banque à Paris.
Donc somme bi toll noonu duñ ko denc Sénégal.
Non, xam nu ñu ko fa denc. Kooku xool, il est allé planquer ça, te loolu ci benn banque la.
Xamoo yeneen banque yi ndax am na fa?
Non, bien sûr, il en a. Mais benn banque bi moom, je te dis que am na 8 milliards, te loolu jour na taxaw ñu wax ban banque la ak kan la.
Nga like vidéo bi.
On a découvert 1000 milliards. Mais 1000 milliards dans une banque, ce n'est absolument rien. Boo demoon dans les paradis fiscaux là. Mais paradis fiscaux yi lu ne.
C'est la première fois président bu toog musuma dégg kuy politique tudd président bi. Premier ministre bi rek ngay wax, premier ministre bi rek ngay wax. Kon léegi problème bi du président, problème bi du liy doxal réew mi président, problème bi mooy kii fi teg, ki leen jiite moo leen neexul. Te Yàlla bu xasee def nag moom da ngay nangu. Man du ma Sonko, mais samay parti wala samay sentiment Sonko yi may wax, nit mënuma cee jëlee ci àdduna. Nit nag nit, parce que boo gisee may wax lii, dafa bëri ñoo xam ne porteur de voix comme ñun dañoo war di gën di leeral ñi bëgg a ëlëm kiiw askan wi, xelu askan wi, parce que mënoo fi nekk démb tey yow fexe jege Sonko. Gis naa am na ñoom ñu ma gis sax seen statut, gis naa leen, ñooñu Sonko leen def lañ nekk. Am na ci ñoo xam ni tey jege Sonko nii moo leen def maire. Am na ñoo xam ne dem bureau Sonko lañ def, même bokku ñoon sax ñoom liñ fi ñuy investir, toog jël seen vidéo waxtaan ak Sonko, nangul ko ay principe am, nangul ko politique am. Ñooñu ci loolu rek lañ amee maire ñoom. Loolu ñii tey Sonko seen campagne, Sonko tàccu leen mu ànd ak mu yëkk seen loxo, ci lañ amee maire, ci lañ xamee Sonko. Bari na ñoo xam ni photo nga ak ñoom rek ay yow am nga li nga bëgg. Loolu may suñu borom la, loolu may suñu borom. Léegi nag Yàlla may na leen loolu bañ àndandoo ñoom ñaar, ñoom ñëpp ñu dem ba ci biir, ndekete xaaj bi yëpp ay warkat lañ. Mais biñ demee ba ci biir, Sonko sippile ne leen li ma daloon du ma dalaat. Loolu nit ñi teg nañ seen bët. Mais bu mu tax kenn ku ne di génn di wax loo xam ne nekkul wala loo xam ne day tax projet bi demaat ci ginnaaw. Jaara fi ngay jaar, waxal kii lu baax liñ ko démb yaa taxaw kii ne kii mooy seen papa, mooy sama papa, kii mooy sama kii, kii mooy sama kii, bu réew mi doon tàkk dina ñëwaat nangam nangam, nga taxaw wax ko. Tey nga génnaat waxal leneen, te sénégalais yi vaar yi nekk fi. Mais yow nit ñi dofuñu.
Surtout mais la
Ku ne jóg yow barki démb Njaay mun ngeen fee nekk réew mi, ku wax ngeen saaga. Ñaata nit lañ fi tëj luy mësul am ci nguur? Ku wax ngeen mel ni yéen moom nit ñi. Ku ci tudd Ousmane Sonko, ñun dañ ko war a exécuter, rey ko, nangam nangam, kenn du wax. Barki Demba Ndiaye kenn nangam, wala nga gis benn paaka wala benn jaasi nga ne xanaa fàttaliku li amoon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, lépp fekk ñu fi. Ngeen bëgg nit ñi tey yaakaar ni yéen tey yéen defaral réew mi, te ñu jox leen ko barki démb ngeen yàq ko. Ku leen woo du leen jot, ku leen nuyu du ngeen ko faale, bu ngeen rombee nit ñi du leen lijjanti. Élection ñoo ngeen bëgg ñëwaat tuggaat ci nit ñi mel ni yéen nekkoo leen fi woon wala yéen ay étranger ngeen. Pourquoi? Man ku ma déggal, ku ma déggal ak sama njaboot, doo jaar ci ñoom, doo bokk ak ñoom. Loolu sama responsabilité, ku ma ci mere yaa xam, sama fils. Réew mi dafa war a changer. Changement bi mooy li ñu gis muy Pastef, li ñu gis mu doy ñu, muy politique bi xam ni ci Rasulullaahi mooy ndonoom, ci Rasulullaahi la xoolee, te loolu moo am booba tey. Li muy wax lépp dara du ci deñ, li muy wax lépp dara du ci deñ. Li muy wax man noonu laa jàppee nit. Léegi nag nga bëgg a jekki-jekki nga ni kii erreur mënul ñàkk, juum day am, juum day am. Sonko mënul lépp li muy wax nii lépp, loolu mooy am. Tey bu ne woon leen réew mi moo ko jëlee 2 mois ma defar ko, boobu lañ ko waroon woone ko loolu mënul nekk, parce que réew kenn du ko tabax sax ci 5 ans. Mais bul sukkandiku foofu rek naan 2 mois, 3 mois, 4 mois, 6 mois nga def élection, ñëwaat dugg ci nit ñi di wax. Te yow Sonko li nga doon, yow mi koy xaxar, li nga doon moom moo la ko def démb, li nga doon démb moom moo la ko def. Tey bu ñu la mënee gis ba fan la maire, moom moo la ko def. Tey bu ñu la respecté, moom moo la ko def. Tey bu ñu la gisee tey ba nga nekk ci yi ñuy nekk nii, ñu naan la diw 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 moo la ko def, nga tourné waat jël arme bëgg xeex ak moom, te léegi image yi nekk fi. Mais nit ñi nañuy xalaat, nañuy xalaat.
D'accord, taxawaay mbër yi ci côté boobu noonu actuellement nii lan ngeen ci.
Dama ne Cheikh Yérim Seck nee na Sonko lay waxal. Sonko inspecteur impôt la bu liggéey 15 ans. Yérim wax ma fenn fu ma sa liggéeyee 15 ans ci àdduna amut. Sonko chef de parti la, dem na élection législative nekk député, dem nekk maire Ziguinchor, jóge fa ñëw ne demaat jiite tête de liste. Kullu kuy politique ci Sénégal ñi daje Di Khalifa Sall ak ñëpp ñu doon opposé wu, ñu ne ko yaay suñu tête de liste. Mu dem jiite liste bi, njëkk a indi cohabitation Sénégal, indi 80 députés yoo xamante ne boobu musta am Sénégal. Ñu jóge ca, mu dem kaso. Bëreeg Macky Sall, samp Jomaay, def ko président de la République. Ndam yii mu boole, ban la ci Yirim def ba taxaw ne Sonkoy moroomam? Nañ waxante dëgg nag. Buñ doon natt jaar-jaaru Sonko, ma ne buñ doon natt jaar-jaaru Sonko ak jaar-jaaru Yirim, vraiment képp ku am xel waroon nangu ñoom ñaar ñu jege. Kii mas naa doon maire, doonoo ko.
Non, moom wujjantiwul loolu.
Yirim boo waxee mu ne Sonko, Yirim boo waxee mu ne Sonko xamul état. Te Sonko lu mu néew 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 néew, li état di dunde moo ko doon liggéey.
Mais Yirim
muy recette, impôt, fiscalité. Mooy boo ko laajoon, dafa Sonko dafa xam état ba état ne ko soo waxee ma yàqu, mu wax état raje ko, parce que ni nga ma xamee waroo di wax, da ngaa war a noppi. Yirim ne Sonko xamul état, te Yirim moom fu mu jaar ba xam état tam mës ta xëyal état.
Étant un journaliste de faire ay recherches.
Fan la def journaliste?
Presse Afrique.
Ban année ba ban année? Jeune Afrique. Ban année ba ban année? Mu 5 at la rek daanaka.
Avant, mais même.
Avant Jeune Afrique ak après Jeune Afrique, fu Yirim di xëy? Tey jii Sénégal li muy rëy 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 rëy, amul bunt buy ubbee ñu ne Yirim
Tey bu ñuy wax Dakar Actu, c'est Yirim.
Yirim amul.
Pas mal de sites.
Fan?
Bari na. Yirim Post bari na.
Yirim Post fu mu am?
Jeune Afrique.
Waaw.
Yirim Post anam? Mais yow, Pape Ngagne Ndiaye mii moom Sénégal 7.
Cheikh Yirim lan la fi wax wala lan la fi teg loo xamante ne yow tegoo Mais ni nga war a nangulee Ousmane, ni nga war a nangoo ni que.
def émission bi. def Sénégal 7 xanaa kon moom moo raw Sonko moom. Loolu waroo Man maag Yirim ñoo yem, ndax Yirim mës ta doon maire, musuma doon maire.
Yirim dafa war a nangul Ousmane Sonko. Noonu nga ko war a nangulee.
Mës ta man sax man maa ngi.
Ah, yow la yemal.
Man la yemal tuuti.
D'accord.
Wallaay
Léegi yow après tey
Mais ay waxu Yirim day
Yirim Loolu da koy xoolal, gis nga loolu.
maara day taali ci li nit ñi di laaj ci question parce que Question Modou Coumba bi dama koy dugal.
Xam ngeen, dégg naa Amadou Ba nee nañu mi ngi dugg si ci dëkk bi, moo réservé hôtel yépp yépp. Xam naa ni moom poosam diis na poos bi. Bu ñëwee, Amadou Ba bu ñëwee, xam ngeen lan laa bëgg ngeen laajal ma ko, yéen waa Kolda. Pendant 12 ans, moom 2013 dañ ko fal ministre des Finances. Donc 12 ans yi Macky Sall def, moom 11 ans yi nekk na fi ministre des Finances, nekk na fi premier ministre, nekk na fi ministre des Affaires étrangères. Laaj leen ko qu'est-ce qu'il a fait pour Kolda? Lan la fi def? Laaj leen ko lan la fi def, lu mu deful pendant 12 ans yooyu. Foog ngeen ni tey muy daw di dàq poste député, ku nekk ministre des Finances, nekk premier ministre, defoo, foog ngeen ni député moo tax muy def. Dama ne réew mi weesu na fu ñuy naxee nit ñi. Le 17 novembre, ça doit être plus qu'un référendum. Le message que le peuple doit envoyer, et particulièrement vous les jeunes et vous la population de Kolda, mooy ngeen wax à tous ces politiciens d'une génération dépassée, avec des pratiques révolues, ngeen wax leen ni bëggatu leen ngeen gis ci seen politique bi, bëggatu leen gis ñuy laaj la voix des Sénégalais, parce qu'on leur a tous donné leur chance. Ils ont pillé le pays, ils l'ont mis à genoux et ils n'ont rien réalisé loo xam ne mun nañ ne lii développement la. Foog ngeen.
Fii rebelle amu fi, Casamance amul ennemi. Man mi di wax ak yow nii olof laa, mais soo ma gisee tey si biir gars yi da nga naan kii joolaa la, dana làkk yëpp laa dégg, mais maa ngi juddoo fële, màggee fii. Bon, tey loolu amul Casamance. Lu ñuy wax naan ay kii joolaa la wala soose, soo fi ñëwee munoo xàmmee xeet. Bon, loi boobu loolu nañ ko jël teg ko na le ay ñii dañ doon def lii moo tax ñu leen doon tirer bal. Mais lan mooy problème bi? Man damay dégg ñu naan Laay Sangara, Laay Sangara. Du ma jaar ci tuuru Laay Sangara, Barthélémy Dias laay jaar. Barthélémy Dias, ñun ba ñu àndee Sonko di dem Dakar def tour, booy bañ leen jàppee, ku nekk xam na si dëkk góor gi goudron blanc bi, gis nga nu mu ñagesee noonu. Booy bañ leen jàppee fii lañ leen xoj. Maa ko fekkee, journaliste yi waxuma ko, ñu leen di xoj ñii di leen diri si kaw goudron bi. Imagine depuis rond point ba gàlle Barthélémy Dias ngay diri nit ki. Booy jeunes yi avant ñuy dugg gàlle Barth, seen yaram yëpp a xoos. Ku musul gëm procès bi ñuy wax nii. Bon, moo tax tey su toogee di critiquer nii naan non nii, c'est-à-dire ñun xam nañ ne lii bu yàggul woon.
Lu tax ma wax loolu? Dama ko gis. Yow munoo toog nga ne yow da ngay jàppale nit ki même pas 20 jours, même pas 20 jours nga démissionné, ñëwaat di maltraité ñu nga doon xeexal noonu. Laye Sangara na leen ko mu bàyyi caaxaanam. Ñun gëmuñ ko. Su dul Sonko mënul doon dara Sénégal. Ñun loolu lañ gëm. Sonko moo ko fal. Man ba may yuuxu fi di istati Barthélémy Dias, Yàlla ak Ousmane Sonko. Man mosuma xam kuy Barthélémy Dias. Même ba ma déggee ñu naan Barthélémy Dias ba mu reyee nañ ñu naan moo tiiree diw, moo tiiree diw, man mosuma gëm ko ne Barthélémy Dias sax mu sañ na loolu. Mais soo gisee mu am fit nii di wax tey si réseaux sociaux yi, foo tourné si àdduna bi di ko gis, Yàlla ak Ousmane Sonko. Fii ku fi taq Ousmane Sonko la taqal, ku fi set moo la setal. Yaa ngi dégg, gars yi dañ doon am lu fit, mais amuñu fit, ay ragal.
Léegi ceeb lañ ma jox. Ñëpp xam nañ ni Casamance ceeb lay dunde. Ñun duñu mëq suuf. Xam ngeen ñan ñooy mëq suuf? Séeréer yi, ndax cere dafa niroog suuf. Ñun ceeb la ñuy lekk, moom la ñu xam. Ñoom président Diomaye, ñoom dañuy mëq suuf. Filière céréales yi, que ce soit ceeb.
Ci Bougane laa koy dooree ni dafa am benn feebar, benn trouble boo xam ne ci kaso bi la ko jëlee. Dégg nañu ko ci sorteem, mu ni moom da bañ ne ko coppet yóbbu, deful grève de la faim, waaye tamit jooyul, wootewul wàllu. Moom Bougane Gueye Dany, ay kàddoom.
Xaw ma Alzheimer la ñuy wax, xaw ma dof du wér, xaw ma dof ndey, xaw ma raatu xóoni, xaw ma tampi na mbax pitax, mais dof nañ ñoom ñëpp. Gis nga xen bu la jàppee, da nga dem ba dof.
Dañoo
Te ndey as saa yoo sañsee ma lay xool bëtu xen, damay dem ba man damay dof. Loolu leen dal ak Ousmane Sonko. Barthélémy Dias, ñaata appel la woo Ousmane Sonko pour jubóog moom fan yi bi mu saagaa ndey ba pare?
150 yu kenn xam.
Moom Barthélémy Dias.
Ñaata appel la woo Ousmane Sonko ni ciy def nu mu tudd Déthié Fall. Noonu la bëggoon a def.
Dafa bëggoon ñëw.
Daa bëggoon a tayle coalition bi mu àndal.
Te mu nekk tête de liste.
Waaw, loolu la bëggoon. Woo na ab Ousmane Sonko 165 appel, Sonko lijjantiwu ko.
Nga ni ma.
Mu jaar ci ay nit, jaar na ci AND, jaar na ci AF, jaar na ci keneen. Daan ne ko pour ne ko nañu waxtaan, ñu indi jàmm, parce que yow suma xarit nga, suma doomu ndey nga, xeex bi jeex na, nañu waxtaan, ñu indi jàmm.
pour dem rejoindre Ousmane
Fa Sonko faalewu ko.
Limal ma tooñkatu Ousmane Sonko yi.
Ah, man day duma
Ñi ko tooñ ñëpp gis nañ ko. Ba Kader moom mu nekk booy bi, am na benn booy bu tudd Kader bu nekk Kër Dof yi.
Kader Dia.
Waaw, instant bi jamono ay plainte moo taxaw ci kawam.
Plainte yi lu mu doon?
Xam nga temps yi am na ñamoon na garde à vue, ay plainte taxawaat na.
Kader dañ ko plainte.
Waaw.
Ku ko plainte?
Benn bailleur boo xam ne moom nee na dafa am agence immobilière, moom Kader. Nee na dafa am agence immobilière, am benn bailleur boo xam ne waa ji mu ngi nekk extérieur. Dénk ko ay këram. Locataires yi fay Kader, Kader lekk xaalis ba. Locataires yi fay Kader, Kader lekk xaalis ba.
Cheikh Tidiane, foo déggee loolu?
Waaye lu wér laa lay wax. Locataires yi fay Kader, Kader lekk xaalis ba. Borom kër gi contacté locataire, locataire wane wan ko ne fay nañ ba envoyé ko lu leer, ay preuve yu leer nañ. Mu porte plainte Kader, mu waroon a wuyu ji mardi. Mardi boobu mu ne disponible parce que mu ngi ca kaaw Bougane Gueye. Léegi woowaat nañ ko pour mardi bi. Mardi bi amul fu muy wax ne fa la jëm. Ba léegi wuyoogul. Xaalisu jàmbur am na solo kay, xam nga xaalis Sénégal gaal gars yi, bailleurs yi, donc locataire yoo xam ne du ay benn nit, ñaari nit, ñetti nit, donc alal ji dina takku, mu lekk ko. Autrement dit que ne ñoom ñii di tooñ Ousmane Sonko ñëpp, yat baa ngi dal seen kaw. Ani Ahmed Ndoye fi mu ne kenn ñaanul ko Yàlla, mais ani ñoom ñoo fi doon génne di saaga Ousmane Sonko, di wax lu ne Ousmane Sonko, di ko teg ci deram. Ani Cheikh Yérim Seck, gëj naa wax wala gëj ta wax?
Gëj naa kaa dégg.
Gëj naa wax. Fu muy waxee? Cheikh Yérim Seck gëj naa génn depuis bi mu lancé mouvement boobu. Génnatul. Xam la moo tax génnul?
Lu tax?
Tapet la, daa xam ne def na tooki doona, fi mu ne nii day noppi. Tooki doona bi mu def mooy dafa sosal police.
Day temporiser.
Très bien. Xam nga gendarmerie ñoom ñoo arrêté woon ki ñuy woowee Ahmed Ndoye. Cheikh Yérim Seck ne waa police la. Ba pare da leen di porter plainte. Ba pare ne dañoo jël permis, ba pare dugg système bi, effacé turam. Tuumal police tuuma goo xam ne tuuma gu rëy goo xam ne bu doon jamono ay jamono, bu doon régime bi paase, jëlte nañ ko bu yàgg, nee nañ ko coppet bi ñuy wax yóbbu. Loo tax jamono ji mu ragal a wax. Bu waxee dootu ko defati. Loo tax mu noppi ba léegi. Gis nga temps yi dëkk baa ngi yëngu, mais déggoo ko, mu ngi noppi rek. Capote laal na sànq benn wax ju am solo, Amadou Ba.
Amadou Ba, si débat Amadou Ba laal na ci lu am solo. Xam nga Amadou Ba, Sonko bi mu ko woowee débat, tapet la, dafa xaar ba Sénégal génne muy door a répondre, parce que dafa am ñu koy digal. Amadou Ba ay Madiambal Diagne Ay Madiambal Diagne.
Débat de proximité la woote.
Pape Djibril Fall, Pape Djibril Fall, ma waxaat ko, Pape Djibril Fall, waa Italie, Italia, keesu daayira boobu nga këppoon bi nga jëloon te daayira boobu ñu doon wax Miftahul Nasri, daayira Miftahul Nasri bu Italie, seen 7 millions yi nga jëloon ci seen keesu daayira ba ca jamonoy élection yu njëkk ya, législative yu njëkk ya, ba ngay nekk député, ñu la koy laaj, nga ne leen bu ma faloo naa leen ko fay. Ba tey fayoo leen ko. Ba tey waa daayira baa ngi la ciy topp. Sàcc nga de yow, sàccoo kenn lu dul sàcc Serigne Touba. Yow ngay woote ne murit nga, Serigne Touba nga gëm, di sol ay baylaat. Sàccoo kenn, kenn, kenn. Di dem di mën a bëgg sàcc, mën a sàcc ba sàcc lu Serigne Touba moom. Ke waa daayira bi, waa Miftahul Nasri, ñu ngi lay laaj seen keesu daayira bi. Bi nga ñëwee France nag, fii ci journée xasida yi fi amoon, journée xasida yi amoon fii France, bi nga fi ñëwee, ñenn ñu jóge woon foofu Italie ñëw nañ, woo nañ la, dina laaj fan nga toll seen xaalisu keesu daayira bi, fan nga ci toll. Laaj nañ la ko, woo nañ la, laaj nañ la ko. J'étais au courant de ça, ndax maa ngi fa woon jour boobu noonu, man maa yoroon lépp, maa ngi woon bokkoon ci sécurité bi. Bi ñu lay woo ci pet ànd ak yow, juróom-ñaari nit woo la ànd ak yow di la laaj xaalisu daayira bi, la nga leen tontu xam nga ko, ñoom xam nañ ko, man xam naa ko, te li nga leen tontu dinaa ko fi wax, ñëpp di ko dégg, dinaa ko fi indi, ñëpp di ko dégg. Yow Pape Djibril Fall, yow bi ngay wuti élection législative yi passé, nga sàcc 7 millions ci xaalisu daayira bu ñu la dénkoon, daayira bu tudd Miftahul Nasri, nekk Italie, nekk Italie. Waa Italie yi ñi ngi may dégg te dinañ ma seede bu baax a baax a baax a baax ci li may wax. Sàcc nga yow, ku la yow mi sàkkal sàcc di mën a sàcc ba sàkkal Serigne Touba, yow mii mën a sàcc di mën a sàcc ba sàcc xaalisu daayira, yow xam nga ne yow loo jekku mu dem, yow loo jekku mu dem. Pape Djibril Fall, yow ku la def député def na ko sàcc, ku la def député def na ko kuy mbubboo Serigne Touba te dëgguwul ci moom, ku la def député def na ko ab doomu haram buy taxawaalu ci mbedd yi. Sàcc nga, gis naa la bu baax. Yéen ñëpp ku ci nekk, yow ak Bougane Gueye ak yéen ñëpp ku ci nekk, mën naa leen dugal seen photo yoo xam bokk naa ko ak yéen te xamoo leen ko, bokk naa ko ak yéen te xamoo leen ko. Man maa leen ko wax, lu leer laa leen di wax ni Pape Djibril Fall sàcc la. Xaalisu daayira Miftahul Nasri bu Italie la Pape Djibril Fall dóor ci premier campagne électorale yu njëkk ya, yu një campagne électorale législative yu njëkk yi, bi muy nekk député. Ba tey fayu leen ko nag. Loolu moom ma wax ko Sénégal yëpp, kooku sàcc la, kooku jarul jox sax benn poste ba muy nekk, ba mu naan député laa bëgg. Waa ji baax moom, na ma Yàlla jéggal, waaye ab sàcc la. Kon nag Pape Djibril Fall, dinaa la andil nag preuve yu leer nañ yu may ne da ngaa sàcc xaalisu daayira Miftahul Nasri bu Italie. À bon entendeur, salaam. Foofu laa yem ak yéen. Matoo député te yow matoo jiite kenn, ndax yow mën a sàcc bay sàccal Serigne Touba moom, ci yow laa ko gisee.
Parce que Sénégal léegi, ku jug rek ni da nga bëgg doon président de la République. Bougane jàngam mokkul, entreprise la yor, d'accord, créé na ay emploi, d'accord, mais fan la fi jëlee expérience ak expertise boo xamante ne war na mën a jiite réew? Et puis Bougane, fan la jëlee mandat bay dem ci askan bi di naan dafay dem di déglu seeni jàmbat, seen soxla, di ko ñëw di ko yégal, ak kan la koy jox? C'est-à-dire Bougane, il n'est pas investi d'un mandat, nekkul député, nekkul ministre. Moom bu fi dàmbooj toogoon ni muy lambar lambari dem ci marchand ambulant yi, dem ci yeneen secteur d'activité yoo xamante ay Sénégalais ñoo fa nekk naam, d'accord, mais moom ban mandat la ci am en fait? Ban mandat la Bougane mii am ba dem di toog di waxtaan ak Sénégalais? Et puis bu waxtaanee ak ñoom, fan la koy jëmee? Wala moom dafa nekk di liggéeyal président Macky Sall?
Nuyu waa Kasaas yëpp, di nuyu ñuy wax Ousmane Sonko, di nuyu ñëpp, di leen xamal ne man mii maay député bi. Billahi wallahi tallaahi, maay député bi. Wa salaam.
Yaakaar naa final bi ma fi def ren, kan ma koñ bukki mësu koo am. Final boo xam ne ni ba may ñëw indi naa 10 paires maillot, indi 1 million. Amagu.
Waaw, mbokk patriotes yi, lii moo nekkoon suñu vidéo tey. Bu leen fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. À la prochaine, incha Allah. Peace out.
Ay ree daf ma jàpp. Dama seetaan Cheikh Yérim Seck léegi nii, mu def benn vidéo, neen day tontu président Ousmane Sonko, neen day tontu président Ousmane Sonko ci li mu wax démb ci lu jëm ci affaire Casamance. Xam nga dafa am benn jigéen, benn Française boo xam ne dafa naroon ubbi dédicace benn livre am au Sénégal ci lu jëm ci affaire Casamance. Nguur gi nag du lépp la ñuy wax ci kaw. Yu bëree bëri yi nga xam ne ay questions sensibles la, ci suuf lañ koy lijjanti, du loo xam te ni da nga koy génnee ci kaw.
Femme boobu ñu yemale ko place am ba mujj gi dédicace bi mu naroon def livre bi mu annulé ko. Ak li ci président Ousmane Sonko wax démb, nee na ko bu fekkee da nga bëgg a wax ci Casamance, na nga dem wax ci sa dëkk ba pare, mooy France fii. Na nga wax ci Corse ak yeneen dëkk yi nga xam dañ nekk biir France di rebelle te dañoo bëgg am indépendance. Waxal ci ñooñu moo gën ngay ñëw di wax ci biir ci affaire Sénégal. Tontu waa France, wax leen li mu leen bëgg a wax. Ci loolu mu artu ñi nga xamante ni question yi sensible yi nga xam ne dafa am ci réew mi, nga xam te dañ ciy wax pour taal réew mi. Si vous vous rappelez bien, affaire Kandé bi fi amoon, général bi, ay journalistes dañ cee bindoon yoo xam te ni teguñ ko fenn. Bi ñu leen laaju, ñu ni benn journal bu nekk xaw Confidentiel Afrique, xaw fan fa lañ jëlee information yi. Ñoom ñëpp ñu convoqué leen. Bañ leen ci convoqué, wax leen lañ leen jox ba mu ngeen gëj a gis ñu bind ci, bindatuñ ci, bindatuñ ci, parce que en fait liñ doon def teguñ ko fenn. Ci kàcc mooy journal Madiambal Diagne ak journalu Cheikh Yérim Seck ñoo ci bindoon te bindatuñ ci depuis bañ leen convoqué. Yamale leen, convoqué leen, wax ak ñoom, amuñu benn preuve. Gars yi bàyyi leen ñu dem. Cheikh Yérim Seck ñu invité ko, dafa tàmm buñ dafa Cheikh Yérim Seck dafay tànn ñi koy invité. Moom day tànn émission bi dem. Bu ñu demee ba nga xam te ni émission confrontation daf fay dem foofu, nga xam te ni ñoom Pawlish Mbaye, ñoom ay gars yi noonu ñoo fay dem di toog d'habitude, ak ay ñoom Kounkandé yooyu ñoo fay toog. Moom mu dem fa, finalement fa la dem, Aïssatou Diop Fall invité ko. Ñooñu nga xam te ni moom da leen di dominer ci wax, peut-être mu wax loo xam te ni ñoom duñ ko mën a contredire ndax amuñu bagage suñ ko contredire. Ci sa façon émission yooyu lay dem. Mu dem fi Sen TV, ay ñoom gars yooyu tiim ko rek, femme boobu noonu, xam nga damay fàtte tur bi, kii Ndiaye tiim ko, muy wax lu ko neex. Mais bi muy wax ci affaire Casamance, di wax ci président Ousmane Sonko, di wax affaire ndaw soos noonu, mais da doon waxee ak doole, di wax ak assurance, di wax di affirmer ay waxam. Mais tonton bii ma gis mu ni day ton président Ousmane Sonko, parce que président Ousmane Sonko da ngay gis ni nee na lépp, nee na dafa jaaxle, ci ay jaaxlem la doon poser ay question. Xam nga nante lay jaay. Yirim na mu waxee, Yirim boo bëggee tontu président Ousmane Sonko, da ngay dem ci émission ba nga demoon Sen TV, la nga fa waxoon ca Kandé nga delluwaat ca, li nga ci waxoon ci ndaw soos bëggoon indi livre bi nga delluwaat ca même propos ya. Doo toog sa salon di wax ak dal naan da nga jaaxle ci lii nga laaj, nga wax lii, nga wax lii. Ni nga waxee nii ak na nga waxee ci émission du benn. Sénégalais duñ ay dof, dofoo jëne jàpp la. Man leen xamal ne gis ngeen affaire Casamance, même loi Sénégal dafa am yoo xamante ni yenn propos yoo xamante ni ci presse bi dañ leen di tere ñu dugg ci xuus ci. Am na benn année Sud FM dem interviewé Salif Sadio, Ablaye Wade dafa tëj Sud FM, jàpp journaliste ya ko defoon. Loolu fii la ñu fekk. Loi bi daf koy tere yenn questions yi sensibles yi ci état nga dugg ci di ci xuus, di ci wax yenn wax yi. Te de dara dara waralu ko lu dul soxor ak mën a fen ak mën a jaxase ak mën a manipuler. Barki Demba Ndiaye nga fi taxaw ne da ngay porter plainte police, yow Cheikh Yérim Seck, nga da ngay porter plainte police ci affaire Ameth Ndoye. Fan nga mujj? Ana nga, ana Ameth Ndoye? Ana sa plainte bi nga waxoon ak police? Doo wax dëgg, da ngay jaay fit te amoo fit. Mu ne na Ousmane Sonko dem xool intellectuel yi wax ci affaire Kandé ak nangam ak si nangam. Yan intellectuel? Si tu es garçon, si tu as quelque chose entre les jambes, ni ko président Ousmane Sonko waxoon, yow Cheikh Yérim Seck, demal ci même émission bi nga demee woon ci émission ñoom te Sen TV, même propos yi, même ton bi nag lañ la, même ton bi. Waxuñu la ni nga waxee comme ni nga dalee nii di wax, non, même ton bi, assurance ak arrogance bi nga doon waxee, wax ko nga wax ci ay Casamance. Et dinañ xool ba xam na si tu as quelque chose entre les jambes, demal nga def ko. Yàlla xam na ni après élection législative yi, Yàlla xam ne rang yi dina jub, rang yi dina jub. Gis ngeen balballu beeg fen yeeg accusation yeeg diffamation yépp dina jeex bu soobee Yàlla. Yépp dina jeex, du menace, du dara, mais yépp dina jeex. Taxaw mu neex la nga ni diw, même beneen boy bi dégg naa ko mu ni waxul loolu, mu ni Cheikh Yérim Seck moo ko waxoon, mu ni diw carte d'identité ni ko sa permis dañ ko rocci, dañ ko génnee ci kii bi, ni ñu ko saxam, dañ ko génnee ci système bi parce que dafa am permis. Ay fenn kese waxoo ci. Incha Allah élection yi dina jàll. Ñun liñ lay ñaan mooy arrogance bi nga amoon, ton bi nga doon waxee ci émission bii nii nga wax def Sen TV ak sa réponse bi nga répondre nii, dañu bëgg nga dem def même ton bi, même assurance bi nga waxoon, même affirmation yi nga doon def fii nii. Da ngay supposer ne ay question nga doon laaj, mais bële laajoon question, da nga doon affirmer di leeral que ni lii dafa am, lële dafa am. Waxoog ay dof Cheikh.